Ibadallah, jaamu Yàlla yi, ñuy sant suñu Borom subhanahu wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Tey suñu xutba, insha Allahu taala, dinañ waxtaan ci wàllu danger bi nga xam ne mooy di juuyoo ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaamu Yàlla yi, war nañ ànd xam ne sunna mooy doxalin ak tëralin Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ay waxam wala ay doxalinam wala ay tëralinam. Comme ni nga xam ne borom xam-xam yépp dañuy dëppoo ci loolu. War nañu ànd xam ne tamit sunna nekk na wahyu bi nga xam ne dafa jóge ci Borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ci Alquran, nee na moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du wax ay bànneexam. Moom lépp lu muy wax, day wax li nga xam ne day jóge ci moom Borom bi subhanahu wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tamit: man jox nañ ma Alquran ak sunna, jox nañ ma Alquran ak lu mel ni moom, jox nañ ma Alquran ak lu mel ni moom, mooy lu mel ni moom mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu Imaam Ahmad solo na ko, Imaamul Albani wéral na ko. Jaamu Yàlla yi, Hassan bun Atiya, borom xam-xam bi, nee na rahimahullah, Jibril daanoon na wàcce ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunna comme nu mu doon wàccee Alquran. Xarajahu Daarami, Daarami moo ko génne. Jaamu Yàlla yi, rot na ay textes yi bari, textes yi bare bari yi nga xam ne day moytandiku di juuyoo ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci danger yi nga xam ne tamit nekk na ci opposé sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ci Alquran, képp ki nga xam ne dafa juuyoo ak Yonent bi, ginnaaw bu ko leeralee nañ bi, ginnaaw bi nga xam ne moom leer na ci moom, mu topp beneen tëralin ak doxalin lu bokkul ak tëralin Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu bokkul ak li nga xam ne saxaaba yi loolu lañ nekkee woon, dinañ ko, moom Borom bi mu ne dinaa ko seetaan te dinaa ko dugal safara bés yawmal qiyaama. Yal nañ ko Yàlla musal. Borom bi subhanahu wa taala waxaat tamit, nee na képp ki nga xam ne dafa weddi Borom bi subhanahu wa taala, mu weddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jéggi tamit frontière yi nga xam ne yooyu la Borom bi subhanahu wa taala def ay frontière, moom Yàlla mu ne dina ko dugal safara te dina ko mbugal, mbugal bi nga xam ne tamit da koy suufe. Saïd bun Musayyab gis na benn góor bi nga xam ne mu ngi julli ay rakaa yu bari, julli di selmel gannaaw fajar bu mu xare. Bu mu ko gisee muy julli ay raka ay bari, moom Musayyab mu tere ko, mu tere ko, mu freiné ko, mu ne na arrêté, ndax xam ne nii bu demee ba fajar, fajar xar, kenn waru fa julli lu dul ñaari rakaa yi mu julli suba. Léegi moom góor boobu mu wax Musayyab: Musayyab, ana Borom bi subhanahu wa taala dina ma mbugal ci ay julli yi may julli nii? Musayyab ne ko: dina la mbugal moom Yàlla, ndax yow yaa ngi juuyoo ak lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Borom bi tam waxaat ñi nga xam ne na moytu ñi nga xam ne ñu ngi juuyoo li nga xam ne mooy tëralin ak doxalin Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ay musiba, ay fitna dina dal seen kaw, ay mbugal yi metti dina leen dal seen kaw. Jaamu Yàlla yi, jaamu Yàlla yi, Borom bi subhanahu wa taala dafa considéré ki nga xam ne dafa juuyoo ak sunna, daf ko considéré comme ki nga xam ne mooy naafiq, comme ki nga xam ne mooy naafiq. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala dafa ne ci Alquran, nee na ñi nga xam ne boo leen wooyee nañ ñëw ci Alquran ak sunna, ñu topp Alquran ak sunna, di nga gis ñoom ñu wone gannaaw. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa sama Allahu murid. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala dafa tuddee ki nga xam ne dafa bàyyi Sunna daf ko tuddee ki nga xam ne mooy yéefér. Ki nga xam ne dafa opposé sunna daf ko tuddee yéefér. Jëlee nañ ci Anas bun Malik rahimahullah, radiyallahu anhu, jële na ci wax na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ki nga xam ne dafa wone ginnaaw sama sunna, kooku bokkul ci man, maanaam kooku bokkuma ak moom dara. Loolu Buxaari solo na ko. Abdullah bun Mas'ud moom radiyallahu anhu, moom tam nee na képp ki nga xam ne dafa bàyyi sunna, boo leen bàyyee seen sunna Yonent bi, seen sunna seen Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, di ngeen nekk yéeféer. Képp ki nga xam ne bàyyi na sunna, bàyyi na li nga xam ne mooy lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, doxalinam ak tëralinam, mu bàyyi ko, kooku dina nekk yéeféer. Jële nañ tam ci Abdullah bun Omar radiyallahu anhuma, moom nee na képp ki nga xam ne dafa juuyoo ak sunna dina nekk yéeféer. Loolu Abdurrazzaq moo ko génne. Sama mbokki jullit yi, war nañu ànd xam ne juuyoo ak sunna, loolu mun na nekk sabab bi nga xam ne dina màggal sa jëf yi yëpp, maanaam sa jëf yi yëpp dina yàqu. Borom bi subhaanahu wa taala mu ngi wax ci Alquran, nee na ñi nga xam ne dañu weddi, ñu baare tamit nit yi ci yoon Yàlla, ñu juuyoo ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi nga xam ne daf leen leer nañ, neen ne moom Yàlla nee na loolu du ko lor dara, loolu du ko lor dara, te tamit ñoom ñi nga xam ne ñu ngi def loolu, seen jëf yëpp dina màbbeeku. Sama mbokku jullit yi, juuyoo ak sunna, loolu toskare la, loolu musiba la, musiba la ci àdduna bi fii ak al axira. Jëlee nañ ci Saïd bun Musayyab rahimahullah, yërmande Yàlla na nekk ci moom. Moom nee na benn maamam mu ngi doon tudd Xasan, moo naan jafe-jafe. Mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi laaj ko: "Yow, noo tudd?" Mu ne: "Man maa ngi tudd jafe-jafe." Yonent bi ne ko: "Yombale." Moom mu ne: "Man duma changer sama tur bi nga xam ne sama baay moo ma ko tuddee." Moo tax Musayyab kooku maamam la, nee na ñu même ñun set yi sax, ginnaaw loolu, même suñu set yi, ñun set yi sax, ci jafe-jafe boobu dal nañ, même ñun ñi nga xam ne ay set lañu sax. Kon ko moom Yonent bi saa sallam nee na ko: "Changer sa tur bi nga def ko yombale." Moom mu bañ, mu ne: "Man jafe-jafe laa tudd." Mu ne même ñi nga xam ne ay set lañu jot nañu kii boobu, musiba boobu, ay jafe-jafe boobu. Jëlee nag ñu tamit ci Sahihul Muslim, nee nañ Salamata bun Akwa radiyallahu anhu, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gisoon na benn góor bi nga xam ne mu ngi lekkee gauche. Yonent bi ne ko: "Tee nga lekkee droite?" Moom mu ne: "Munuma." Moom mu ne: "Munuma." Léegi ci loolu moom rëy rëy ak bañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne du lekkee droite. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko, moom depuis bés boobu loxo bi dafa paralysé, mënu ko yëkkati. Moo tax sama mbokki jullit, dinañ góorgóorlu di topp sunna bi nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu la jàngale. Ñu góorgóorlu, ñu jokk jàng bi, ñu xool li nga xam ne lépp li nga xam ne ànd na ak Alquran ak sunna, ñu topp loolu, ñu bañ a